Gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Tey nag da ngeen di ànd ak suñu People TV ak ay chroniqueur Rita Paradis Massaï. Tey nag damay wax ci diggante Kia Aidara ak Pape Cheikh Diallo. Kia Aidara, nee naa la bu fekkee jigéen nga rek, ngir Yàlla bul mës a weer sa jëkkër, ndax nee naa la bu dee benn doom am nga ko Pape Cheikh Diallo, te nee naa la àddina day dox, te di nga def loo xamante ne bu subaa da nga koy regretter. Li ñuy wax nag xamuñu dëgg la wala du dëgg, ndax Pape Cheikh Diallo, nee naa la àddinaa ko bëgg, Sénégal a ko bëgg, te ñëpp a ko bëgg rek, te dafa nekk nit koo xamante ne prouvé na si fi mu nekk. Te nee naa la Pape Cheikh Diallo, jaloore ju nekk def na ko ci Sénégal ci wàllum liggéeyam, muy nekk lu baax. Leneen li ci des nag ñun xamuñu ko, suñu yenn nekku ci. Te nee naa la àddina bi ñu toll nii, saa yoo weeree sa jëkkër ba yaakaar ne sa jëkkër nga weer, weeroo sa jëkkër waaye sa njaboot nga weer. Te nee naa la xale day màgg, te bu màggee nag moytul mu di la mere ci yenn affaires yi, ndax mun nga def papam dara lu ko metti rek, mu daal di màgg rek, daal di dégg loolu ci ay noppam rek, bu ko defee dalay daal di jëlal en. Kon nee naa la Kia, bu fekkee da nga jugoon rek pour weer sa jëkkër, nee naa la tegaatal lépp ci suuf, ndax sutura moo ëpp lépp. Te nee naa la Pape Cheikh Diallo dafa nekk nitu nit ñi, nit ñëpp daal di koy bëgg rek, mu daal di nekk def liggéey bu am solo rek ci àddina ak Sénégal ak wërngal képp li ko wër. Kon nee naa la sa jëkkër bu la defee lu metti, lu mu la mënti def rek, boole la la neex ak la la naqari rek, nga daal di uf sa njaboot rek te daal di koy baal, ndax nee naa la Sénégal dañ lay jay di la jay ba nga dugg ca kàmb ga, te duñ la jox loxo ne la kaay ma génnee la. Kon nee naa la lépp loo cay def rek, xool ko te nga segg ko te nga xoolaat ko rek, ndax ñun xamuñu ndax li nit ñi di wax dëgg la wala du dëgg. Waaye nee naa la li tax ñu ciy wax rek, dañu bëgg Pape Cheikh Diallo, am ci moom cofeel boo xamante ne rek dafa liggéey prouvé ci àddinaam. Kon nee naa la lépp loo koy def rek na doon lu baax, ndax sa jëkkër la, te bu dee benn fan sax bégal na la ko, nga daal di am ak moom njaboot, di ñaan Yàlla njaboot gi barke. Kon nee naa la bul mës a weer sa jëkkër, te bul mës a yëkkati ay kàddu yu ñaaw rek di ko daal di wax rek ba nit ñi ku nekk di ci àddu. Kon sama tey sama vidéo ci loolu la doon wax, muy Kia Aidara ak Pape Cheikh Diallo mi nga xamante ne def na jaloore ju nekk rek ci Sénégal. Kon dama ne la Kia, bu fekkee dangaa jugoon rek pour yàq sa jëkkër, tegaat ko ci suuf te xam ne loolu du ndam. Kon tey sama vidéo ci loolu la doon wax. I love you so much.